Ak dëgg la ñuy woote akuk njub, waa asamaan xam nañu ko, waa suuf xam nañ ko.
Seeni pas-pas yi daldi yi hitte yi jébbal ko buur bi ñu woo ci dëgg nan wuyu ko, ndax dëgg mooy yéwénal suñ tey te mooy yéwénal fën jëm te moo gën a wér lépp lu ngeen dund ko. Yàlla na nu Yàlla musal cim ndog, musal nu itam ci réer, musal nu itam ci lépp luy sori ko, te def nu it ay jullit xaqan, te def nu bu wér muriidu saadix yu xóotu ngëm te sellale ko. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Bismillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala yokk fanam, may ko ak wér, bam mottali ak yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di wàcce nuyoo boobu di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadoul Basir mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, ba ci mbooleem sang yi fi nekk yépp. Cheikh Mouhamadul Fadal ñu ngi koy wax ne waxtaan wi am na solo lool te itam mat na sëkk. Liñ ci doon séentu di ko ci taataan lépp rek fekk na ci lu kawe suñu njort. War nga ñu bu baax tasawuf bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadul Xadim doon dund te yaroon ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo aju woon ci moom, bind ko fi it bàyyi ko ngir képp ku ñëw ginnaawam mën caa jaar. Li nga ci indi doy na sëkk. Dañuy jéem a wane tuuti rek yoon woowu mu ubbi, mu yoonu tasawuf, tuuti rek ab joxoñ ci ni nga xam ne ne la ciy jaare ak murit bi nga xam ne moom moo aju ci moom, ni muy téye ci loxoom jaar ak moom ci yoon woowu, jaar ak moom ci maqaamaat yooyu ak xaal yooyu ba yéege ko ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Waaye njëkk loolu ñu yéeg tuuti rek ci kaw ngir wane fi nga xam ne fi lañu sëriñ bi jëlee. Njëkk mu ñuy teg ci yoon woowu, dafa am fu mu ñu fekk loo xam ne moom la fi fekkoon. Moom mooy ki nga xam ne moo dagg mbaal gi. Sëriñ bi njëkk muy feeñ ba taxaw taxawaay yi mu taxaw, am na fu mu fekkoon réew mi ci ak noteel. Ñi nga xam ne dañoo néew doole, ñi leen ëpp doole feeñal seen kàttan ci seen kaw, not leen ci anam yu baree baree bare. Fii ci sowu jant, réew yi ñu ëpp doole dikkoon fi daal di jëfandikoo seen kàttan ci suñu askan ci anam yu doy waar, ba mbir yi metti woon ba metti lool. Mu misaaloo ne ay nappkat yoo xam ne dañoo ñëw ci ab gox ci géej gi, dem ci zone boo xam ne fekk nañu fa ay jën yoo xam ne ñu ngi doon dund ci seen jàmm, nekk ca nekkin wa ñu war a nekkee. Waaye daal ñoom ñi ñu am doole yor seen bato dem ba fekk leen fa ñu nekk, wàccee seenu mbaal ci ñoom, daal di leeni taxtiya, daal di leeni mbaal ci lëndëm googu, ba xëcc leen, ba tëye leen, ba yëg ne tëye nañ leen, di leen xëcc nag ngir yéegal leen ci seen kaw gaal googu nga xam ne buñ ci jotoon a yéeg ak ñoom, ña ngay jëm ak ñoom ci réew yi seen réew yooya. Foofa sonn nañu lool, muy jamono bu metti boo xam ne noonu la ñu misaaloo woon. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooñu mbaaloon borom bato yooyu, ñoom ñooy xonq nopp yooyu noonu.
Waaye nag sun boroom subhaanahu wa taala ci yërmandeem ju bari ji nga xam ne ëmbal na ko ñi nga xam ne dañ koo gëm, muy yërmandey raxmaan ak raxiim. Raxmaan yaatu na lool, dugal na ci ñëpp, waaye raxiim nag jagleel na ko ñi nga xam ne dañ koo gëm. Saa buñ jaaree ci yoon woo xam ne yoon wu leen di alak la, yërmandeem jooju dana tax mu tàllalaat loxol yërmandeem ba ñu joyante ko waat tege ci kaw yoon woowu. Jamono boobu nga xam ne xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sonn nañu lool ci anam ci suñu gox bii ngir noteel gi nga xam ne ñi ngi ñu ko doon not. Ndax gaa yooyu noonu njëkk nañu fee ñëw sax ak seeni gaal ba am luñ napp ba yóbbu ko, daal di dellusiwaat nag, dellusi ko am doole. Waaye ci diggante boobu nag nga xam ne moom la Sëriñ Musaa Ka di wax naan lislaam di jooy ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na làmbaay. Foofu suñ boroom xool nañu bëti yërmandeem, nam ma làmbaat ci yërmandeem jëmm joo xam ne moom mooy dagg mbaal googu. Rasulullah it moom itam ci ruuxam booba, ndax yooyu ca aalamul arwaax la woon. Fii nii bu ñu fi feeñee ay injaazaat lay doon rek, dañuy réaliser li war a am, waaye mbir yi foofu lañ ko nose woon. Booba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom it gis na li aw xeetam di daj fii ñu nekkoon. Moom it bëggoon na lool lu mel noonu, ndaw loo xam ne day feeñaat fii ngir xettali aw xeetam. Booba nag moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ruugim tànnoon ngir bëgg mu liggéey liggéey boobu mooy ruuxuk Seex Ahmadul Xadim. Raama rasulullahi min ilaahi kawni xadimuhu wa abdullahi. Seex Ahmadul Bamba nee na rasulullahi moo sàkku ci sunu boroom ngir ma nekk liggéeykatam bi nga xam ne man maa koy liggéeyal ci aw xeetam, di abdullahi itam. Ba ci sax moom sëriñ bi ca ruuxam booba teewut moom it mi ngi namm loolu lool te bëgg ko. Wax na ko fii sax wa wiyee jaddidi sabil bilaa idan aw alami, waaye loolu lépp foofu la njëkke woon. Kon ruu googu mooy ki nga xam ne moom la suñ boroom tànnoon di nammeelu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, suñ boroom fekk ko ca, di nammeelu Seex Ahmadul Xadim, suñ boroom fekk ko ca. Moom la feeñaloon fii nii, muy ki nga xam ne bi mu dikkee ba noon bi dellu si dellu seem googu, ba mbaal ñu, ba xëcc ñu, ba tëye ñu, ba jàlle lañ ci gaalam rekk des ci, mooy jàmbaar ji nga xam ne moo nuur ci ndox moomu ba jot mbaal googu dagg ko, jën yépp daal di delluwaat ci seen sago. Teewul nag mbaal ga mel ne lu ko lonk ba xaw a dem ak moom, mooy juróom-ñetti at yooyu mu am ci géej gi ak nasaraan bi. Waaye teewut lijjanti na boppam, not leen ba ñoom ñoo ko dellusiwaatal seen bopp, mu dellusiwaat ci njabootam gi nga xam ne ñoom la doon sowe ci jafe-jafe yooyu. Dellusi googu mu dellusi itam ci la dikk ni ko Seex Muhammadul Faadil waxe, fekk réew mi ci aw melokaan, xam-xam bi bariwut, njub gi bariwut. Mu dikk war a tàmbalee ñun ci xamal ñu ak yar ñu. Lam ñuy xamal mooy imaan, islaam, ihsaan. Lam ñuy yar moom mooy himma, mooy yitte. Himma buñ ko waxee moom mooy yitte. Xamal ñu diine muy imaan, islaam, ihsaan. Taalifal ñu ci ay téere yu doy sëkk. Tazawudu sixaar ba imaam Awfi boobee téereem boobee la jël way ko tudde ko tazawudu sixaar. Ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal waxe léegi, Laxdari bu Abdurahman al Laxdari yi mu jël ko taalif ko tudde ko Jawharu Nafis. Mawaahibul Xudus Ummul Barahim bi nga xam ne moom la imaam Sanusi defoon, mu woy ko ci anam bu gën a jot tudde ko Mawaahibul Xudus. Masaalikul Jinaan bu Muhammadul Yadaali xaatimatu tasawuf mboobee la jël way ko tudde ko Masaalikul Jinaan. Liñ soxla ci imaan, soxla ko ci islaam, soxla ko ci ihsaan, lépp mi ngi ci biir téereem yooyu mu taalif.
Ba tax na lu bari ci ñi mel ne man ak ñu dul man jàng nañ ba xam li ñu war a xam seen diine te génnuñu sax Tuubaa, ndax daf ñoo defal lu doy sëkk. Liñ soxla ci imaan, soxla ko ci islaam, soxla ko ci ihsaan, daf ñu ko taalifal ci anam yu gën a jot te gën a leer. Kenn ku ci ne bu jëlee sab téere sax da cay dolli luy tax mu gën a jot te gën a mat. Wax na ko ci Mawaahibul Qudus, wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Loolu mooy yar gim ñu yar ci yoonu tasawuf. Mawaahibul Qudus boo ko jàngee am lu doy sëkk ci tawxiid, muy wéetal Yàlla, def Yàlla rek muy Yàlla, xam ne kenn du Yàlla ku dul moom. Li nga soxla ci fiq am nga ko ci tasawudu sixaar, am nga ko ci tasawudu subaan, am nga ko ci jawharu nafis. Yeneen yi ci des nga xam ne ak gën a xóotal la, loolu xam na ne ku jàng lii mu bind rek da nga am yeewu leneen loo bëgg a xam, boo góorgóorloo man koo xam. Kon jox nañu imaan, islaam, ihsaan. Waaye ihsaan bi dikk loo xam ne ginnaaw xam gi dafay ànd ak ak dund. Ginnaaw xam gi day ànd ak ak dund, mooy tazkiya la. Bi mu ko taalifee moom Masaalikul Jinaan daf koo séddale ci ñetti xaaj. Abwaabuhu salaasatun wa qablaha shay'un muqaddamun faraaci kullaha. Awaluha fi dikri bayna alxalqi xaddan wa tafsilan wa bayna alxaqi, wa taani fi zikri razaili alwara zahiratan batinatan aysu tura, thaalisuha fi zikri aadaabin maa fadailin mis kullaha tantafia. Mu tëgg ko ci ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mu ci xamle diggante alxalq ak xaaliq, muy jaam bi ak boroomam, diggante jaam bi ak boroomam. Mi ngi ciy jàngal nit ki ni mu war a xame yi mën a dox digganteem ak boroomam ak ni mu war a góorgóorloo ba yooyu du ñu dox digganteem ak boroomam. Xalq su ko waxee foofu jublu ci rek doomu aadama yi, waaye mooy lépp lu Yàlla bind rek yaa ngi ci xalq, ndax xalq moo am ak xaaliq, ki bind ak li mu bind. Xaaju ñaareel bi mu jàngale ko ci razail yi, jikko yu ñaaw yi nga xam ne bakkanu doomu aadama daf koy làmboo, zahir la ak baatin. Zahir yi ci jikko yu ñaaw yi mooy yi nga xam ne ñi ngay jëflante ci kaw sax dañ koy mën a xam, ndax day feeñ ci say wax ak say jëf. Baatin bi mooy loo xam ne dafay nëbb ci biir, nit mën na laa jege te du ko gaaw xam ci yow, waaye yow nag da nga xam ne yow am na lu ne ci yow, ndax sa damir moom du la jay. Bu ñetteel bi la ci jàngalee ngëneel yi, boo setee ci razail yooyu fadail yi nga war a làmboo ci ay ngëneel, noonu la ko tërale. Bunt bu njëkk boobu nga xam ne ci la lay jàngale diggante jaam bi ak boroomam, dalay wax mbindeef yi nga xam ne soo sàggane ñu dog sa diggante ak sa boroom. Mu lay wax ngir nga xam leen ak nga bëri ñoom ba duñu tax dog sa diggante ak sa boroom subhaanahu wa taala. Anna iltifaata al aabidi, anna iltifaata aabidin lil xalq yaxjubu baynahu wa bayna al xaq. Nee na jaam bi lépp lu mu geesu ci mbindeef yi te du Yàlla, loola mën naa nekk kiiraay digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, mën na laa yàqal ci sa digganteeg sa boroom. Yooyu mu lim ko muy juróomi mbir. Lim na ci bànneex, sa bànneex boo ko toppee mu yàqal la sa digganteeg sa boroom. Lim ci seytaane, soo ko toppee mu yàqal la sa digganteeg sa boroom. Lim ci bakkan, lim ci àdduna, lim ci itam nit ñi. Noonu yi lu ci bari dañ koy tënk rek ci ñeent, waaye foofu sëriñ bi daf cee indi nit ñi. Nit ñi ci boppam ci ñi mën a wax sa digganteeg sa boroom ci lañu bokk. Wa minhu maa yahwa wa sheytaanu rajim falyaasi kullan minhuma fa yastaqim. Mu ne yooyu nga xam ne ñoo mën a dox sa diggante ak sa boroom subhaanahu wa taala, ba ci njëkk mooy bànneex. Bànneex da ngay bëreeg moom ci dëgg, xam ne lu mbir neex neex ci xool wala ci dégg wala ci gis wala ci jëf te dëppuwul ak ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala, lay dëgg tey dëgg mooy nga wan ko ginnaaw, bëre ak moom ngir dëdd ko. Saa boo toppee sa bànneex, kon toppatoo sa borom, waaye sa bànneex nga topp.
Soo toppee sa bànneex rek, fi nga waroon teg sa borom, fi nga teg sa bànneex. Alquran nee na afraayta man ittaxasa ilaahahu hawa, xanaa gisoo ki jàppe bànneexam muy yàllaam, mu mel ne bànneexam ay yàllaam, mooy bànneexam la topp rek. Topp gi nga waroon topp Yàlla ci li mu la digal ak li mu la tere, soo ko deful topp sa bakkan ci li ko neex, moom nga def muy sa kilifa. Sa bànneex nag yaa ngi bëri moom ci dëgg, waxtu bu nekk del teg dëgg ci sa kanam, teg àllaaxira itam ci sa kanam. Mu tegoon ci saytaane, wane ne moom it kenn la ci mbindeef yi nga xam ne mën nañoo dox diggante jaam bi ak boroomam subhaanahu wa taala. Yow it nga war a bëri ak moom. Sëriñ bi wane woon na ngànnaay li ngay jëflante ak saytaane mooy zikrullah, mooy tudd Yàlla lu bari. Wa zikru saytaanin bila xilaafi zikrul ilaahil maanihil muaafi. Nee na tudd Yàlla ci ngay xeex ak saytaane ba mu sori la. Seytaane day koo xam ne bëggul nga jëfal sa borom dara loo xam ne ëllëg sun borom dana ca mën a joggi ba jox la isma ngir nga mucc. Ndax bam ñàkkee yërmande Yàlla ba nëga ni yitteem yépp mooy jaami Yàlla yépp ñàkk yërmande yi sun borom ne moom. La ahtanikanna zurriyatahu illa qalilan. Wax na sun borom ne ko fa bima aghwaytani la aqudanna. Sababu li ko dal moom natt boobu ko sun borom natt te amu ca tawfeex. Nee na ci sababu su loolu danaa leen jóge ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ, seen kanam ak seen ginnaaw, danaa fexe ba li ëpp ci ñoom doo leen fekk ñuy jaam yu lay sant. Suma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aksarahum shakirin. Moo tax sëriñ bi wane ne seytaane ni muy yàqale nit, daf dul bëggal nga jëfal Yàlla, day bëgg nga am xaafla, nga fàtte sa borom subhaanahu wa taala. Ba nee li muy njëkk a jéem mooy nga bañ a jëf. Yamuruhu bi tarki summa in amil amaruhu bi ajalin li kay yuxil, fa in aba amara bi riyaayi, fa in naja min zaaka bil ixfaayi, du tee amaruhu bil ujbi, summa hakaza xataa yuqilla zaaya raaxil mahqaza. Nee na seytaane jëf ji nga bëgg a song jëf ko ci lu baax, par exemple boo ci jëloon julli, day bëgg nga bañ koo def, bëreeg yow lu man ci tàyyel loola ngir nga bañ a julli. Waaye nee na su góorgóorlu ba jëf, seytaane ne ko kon na gaaw, jot amul, du la may nga teewlu, day bëgg rek nga taxañ ko daal ciy génn. Soo xamee ne loolu du ixlaas, loolu du jëf ju sell, nga góorgóorlu ba julli te sellal ko, mu la kon na ko ñëpp yëg, ndax jëf jooju yombut, daal lay digal nga ngistal. Fa in aba amara bir riyaay, da lay digal ne kon fexeel ba nit ñi gis li nga def, ndax lii yombut. Nee na soo góorgóorloo ba nëbb ko ba ngistaloo ci itam, mu ne la kon na nga ko naw, bëgg nga gis ci sa bopp. Nga xam ne kon day fexe ba doo jëf, te soo góorgóorloo bay jëf, lépp lu mën a yàq jëf ja dana la ci jéem a jiñtal ngir jëf ji du egg fa mu jëm. Kon seytaane ci noon yi mën a dox diggante jaam bi ak boroomam ci la bokk. Mu ñetteele ko bakkan, wa minhu nafsuka ihdaran wa hiya adar a'daa insaanin. Nee na sa bakkan bokk na ci yi nga xam ne dañoo mën a dox sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala. Daan ne mooy noon bi gën a nekk noon ci doomu aadama, kama jaa al xabar, mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Sa bakkanu bopp bi nga xam ne bi nga xamagul sa bopp sax moom nga jàppe woon ne moom nga. Sa bakkan saa bu ñu ko waxee rek mooy sa jëmm ji nga xam ne moo soxla lekk, soxla naan, soxla bànneex ak nooflaay ak nelaw. Kooku mooy an nafs, kooku moo mëdd sa ruu ba noppi taxaw ne la maa ngi nii, boo ne anama mu ne la maa ngi nii, nga mel ne moom nga te fekk doo moom. Kooku daf laa nëbb sa bopp. Bokk na ci ñi mën a dox sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala. Faaw nga def ak ñoom mujaahada, jihaad ak sa bakkan ci néewal lekk gu bari ak naan ak nelaw yu bari Ba noppi sonal ko ci jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne saa boo bëggee xam jën jëf moo gën a baax ci yow, xoolal jëf ji sa bakkan gën a tàyyal rek, nga xam ne jëf jooju moo gën ci yow. Jamono bu nekk boo gëstoo xool sa bakkan lu mu gën a tàyyal rek, loolu mooy jëf ji ëpp doole ci yow te gën ci yow. Kon bakkan dana yàqal nit ba tee ko dem ci boromam, mooy tàyyal loola ci jaamu Yàlla ba noppi jëmee la ci nooflaay ak bànneex. Nga war a bëri ak moom ci mujaahada. Man laa sama mujaahada nafsihi fa faasa inda hululi ramsihi. Ginnaaw bakkan noonu yooyu bokk na ci àdduna. Wa minhu ti dunya addaniyatu allati xaqiratun jiddan lada zil millati. Moo tax ma ne fan fudd yadal qalbi li zuhdin fiiha minha li tazkuwa allati tubdiha. Nee na àdduna ci li mën a dox sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala ci la bokk, ndax jamono bu nekk dafa lay wan boppam ngir rek ngay xëy ngir moom, di gont ngir moom. Bañ xëy ba nga xëy rek yëg ne li nga am ci dund jeex na, te fekk jëfaloo fi sa borom dara. Niñ ko waxe woon ci ginnaaw waxtaan wële rek, maanaam àdduna jamono bu nekk ab xumbaay la lay wan ak wéttiliku, mel ne kenn jugu fi, mel ne dara jugu fi, te fekk nit ñi ñi ngi dem ak doole, ñi ngi dem ak doole sax. Saa boo gendikoo ci li la wër ak li nga xam rek man cee waññi lim bu baree bare ñu dul ñoo xam ne faatu nañu ci diir bu gàtt. Kon mbedd bi ngay gis mu fees dell ku nit, bu mu la nëbbu jeex gi àddunay jeex, te jeexuk àdduna mooy sa jeexuk say fan yow, te jamono bu nekk la nga am ci dund xamoo nu mu toll. Kon jamono bu nekk teew na. Kon bu la àdduna nax wan la boppam ba nëbb la sa ëllëg, su la bëggee nëbb sa ëllëg bañal, gennikul ne fii diir bu gàtt ci ginnaaw amoo woon, nekkoo fi woon, te ci kanam tuuti buñ la tuddaatee ku nekkul ngay doon. Ki la indi woon fii am fu mu lay delloowaat, kooku moo la dig dekki ak fay jëf. Kon li ci ginnaaw dee bu la ko àdduna nëbb. Saa boo génn ne wan gi mu lay wan boppam rek mooy li ngay gis, li sa bët di dal ci lu doomu aadama soxla ci ay kër ak i oto ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da lay fàtteloo sa ëllëg. Rido boobu saa bu ko muuree rek muuriwaat ko, neel jàkk sa ëllëg. Adduna nag dafa bari pexe lool, léeg-léeg sax mu jaar la ci anamuk xëpp la boppam. Aqbalati dunya ilayya xablu, waaye wa bi'tuha zala anni kablu. Cheikh Ahmadul Xadim nee na ci njëlbeenam àdduna daf koo dëgmaloon, mel na lépp daf koo wuy si, waaye ne dama koo jaay, dama ko delloo ginnaaw, ndax nee na booba xam naa ne loolu ay jéng rek la yu ma bëgg a jéng, waaye dama ko delloo ginnaaw. Moo tax mu ne wa zaala anni kablu, jéngam boobu dafa dañ, mooy xadd fakka kabla. Léeg-léeg itam àdduna cong la congum xañ la nit ñi, xiise la, nga dund ci jafe-jafe yoo xam ne da ngay defe ne yow dong koy dund ci kaw suuf, waaye kenn dund lii ngay dund. Su boobaa nag loola bu mettee ba metti te amoo sabru, mën ngaa yëlëb sa loxo ca la nga nekkoon ngir làmb àdduna te du tax nga daj ko. Mooy lim ne wa ba'dahu anni adbarat walam amin laha li kawniha daara dulam. Nee na ginnaaw bi ma àdduna jibloo te ma delloo ko ginnaaw, ginnaaw bi dellusiwaat na dellusi goo xam ne dafa bëri man ci xañ ma boppam. Mooy xusuur yi xallat jooju muy wax wal ahlu anni tafarraqat, mooy ginnaaw bi mu nekkee ci noon yi ba àdduna tàqalikook lépp, mu nekk ci ay jafe-jafe. Loolu beneen cong la moo xam ne congum àdduna la moo xam ne daf koy songe kiy wut Yàlla, muy xañ la boppam nga am ay jafe-jafe yu tara tara tar. Waaye nee na boobu it taxul ma geestu ko ci dara, ndax xam naa ne moom kërug lëndëm la, këru tooñ rek, kërug lëndëm la, kërug tooñ la. Xàmmewuma ko ak bi ma dëgmalee. Nee na bi ma àdduna wane ginnaaw xàmmewuma ko ak bi nga ma dëgmalee. Te teewul ginnaaw bi dellu si na ci ak mokk ko nooy. Wa baadahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii. Nee na teewul sax ginnaaw ba àdduna bi dellu siwaat na womatu goo xam ne womatu siwul ngir bëreeg man, waaye ci nooy ak mokk la ko def. Waaye nee na ab yóbbal rek lañ ci sàkk, taxul sax ñu soxla ko. Kon àdduna moom it ci liy dog diggante jaam bi ak boromam la.
Mën na koo defe ci anam gu yomb la lool. Am na koo xam ne bu ko àdduna yombee rek loolu daal di yàq digganteem ak boroom subhaanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ko ci hadis wane ne am na jaami Yàlla yoo xam ne suñu boroom xam na ne bu leen teralee rek mu yàq seen diine, ba tax na du leen ko joxe noonu. Am na ñoo xam ne xam na ne bu leen ko xañee rek mu yàq seen diine, ba tax na du leen ko xañ, da leen koy jox. Kon loolu day baax murit bi dox jëm ci Yàlla mu xam ne àdduna ci ay noonam la bokk. Su ko dikkalee na koy xool bëtum noon, su ko wanee ginnaaw na koy xool bëtum noon, ndax ci mën a yàq diggante jaam bi ak boroom ci la bokk. Mu juróomele ko nit ñi. Wa minhu saaxi naasi farfahil himam fil xawfi wa tama'i anhum tuxtaram. Nee na nit ñi ci li mën a yàq diggante jaam bi ak boroomam ci lañu bokk. Nit ñi léeg-léeg ñuy taxaw ci anamu yàq sa diggante ak sa boroom ci lu ñu xam te jiblu koo def, waaye léeg-léeg sax ñu def ko ci lu ñu xamut te yëguñu ko. Nit ñi léeg-léeg ñoom it ñu gis la nga jëm ci lu baax, bëgg lu baax, di xeeñtu lu baax, ñàkk bokk yow bëgg-bëgg ak ñàkk bokk yow yëg-yëg tax na léeg-léeg loolee ngay def mën na la caa xiisa lool. Bu dee ku leen féeti woon fenn ku jàpp ne am ëmbalul na njariñ mu di la ko xañ li ngir la nga nekk, amaana mu di la teg sax lor joo xam ne defoo ko lu tax mor la koo teg, waaye ngir li nga nekk. Kon nit ñi ñoom itam léeg-léeg ñu yàqal nit ki ci anamu xiise ko ak xañ ko yuñ ko warutoon a xañ ngir bëgg mu bàyyi la mu jàpp. Waaye léeg-léeg ñu yàqal nit ci dikkal ko ci dikkalu mbëggeel ak yërmande ak cofeel. Waaye foofu yàqal la koo xam ne nit ki koy def jibluwu ko ci, amaana sax du ko yëg. Waaye foofu nag yow yaay xam sa bopp. Nit ñi léeg-léeg ñu am nuñ la dikkale noo xam ne soo leen toppee ci niñ la dikkale dana yàq sa diggante ak sa borom, te ñoom sax duñ la ko yéene, duñ ko yëg. Ndax ta jot gi nga am ci sa bopp bay góorgóorlu ci sa diggante ak sa borom ba am luy wàcc ci yow ci leeru Yàlla nga di ca niitu ba di ca jéem di niit, su nit ñi toftaloo ci yow të dakk nga daal leen di jox yow itam sa temps bépp ba tëlatoo la nga doon def sa diggante ak sa borom. Su boobaa yow it da nga daal di tàmbalee yëg ak wàññi ko, ndax la nga daan def defatoo ko, te loolee nga doon def ca nga jël, ca nga daan jëli la nga daan mos di leen ci mosal. Soo demee nag ba sa jaamu Yàlla defetoo ko na nga ko daan defee ngir nit ñi, booba nit ñaa ngi lay yàqal, moo xam jiblu nañ ko ci wala jibluwuñ ko ci. Kon foofa it di fa bàyyi sa xel ba jot gi nga am li nga sédd sa borom ci say jaamu Yàlla, ci say ibaadaat, say azkar, bu ko dara soppi. Te du tax sax nga xañ leen seen bopp, ndax da nga sàkk waxtu woo xam ne da nga dolli konte ak ñoom. Waaye nag del wéet na nga daan def ba am dara, noonee mooy téye dara ji nga am. Waaye soo ko ba dakkalee rek loolu daal di ñiis. Kon nit ñi ñoom itam léeg-léeg danañu nekk kiiraay. Kon buntu mu njëkk boobu ci Masaalikul Jinaan ci bi mu lay teg ci yoon wi, boo ko xoolee noonu la ko tëralee, daf laa andil diggante nit ki ak mbindeef yi mu nekkal ci kaw suuf tañ mën a yàq digganteem ak boroomam bu góorgóorluwul, muy bànneex, saytaane, àdduna, bakkan ak nit ñi ci boppam. Xaaju ñaareel bi ci la jàngalee rasaa'il yi, muy jikko yu ñaaw yi nga xam ne bakkanu doomu aadama daf koo làmboo, nga xam ne moo tax ñu lay tarbiya. Tarbiya saa boo ko déggee ci bakkan la jëm, bakkan la ñuy jéem di ko taxliya ci jikko yu ñaaw yi nekk ci moom, ci ngistal ak rëy ak iñaan ak yooyu nga xam ne dafa nekk ay jikko yu ñaaw, ya cay zaahir, ya cay baatin, yi feeñ ak yi nëbbu, yooyu yëpp sayxu bi loolu lay wommat murit bi ngir fóot ko ci mbir yooyu. Ndax fenn fene dafa mel ne ay guson yu fa seere te waru faane, dañ ko war a digérer ba mu génn ñu dugal fa la fa war a dugg. Rëy fi mu nekk war nañ ko génnee def fa li nga xam ne mooy tawaadu, mooy woyof la ci kanamu Yàlla ak jaami Yàlla yi. Bëgg àdduna fi mu ne war nañ ko rocc ba mu génn ñu def beneen guson boo xam ne zuhdu lay doon, muy dëddu àdduna. Noonu la ñuy defee ci yow maqaamaat yi ko tàmbalee ci imaan, tawxiid, taqwa, warax, ba ni ngay yéegi yëpp fenn fa ne daraa fa nekk loo xam ne daa war a génn, la koy wuutu def safaanam tey jikko ju rafet wuutu ko ci béréb boobee. Noonu la ñuy nit sayxu bi jaareek murit bi ci maqaamaat yooyu ba mu am taxawaay bu dëgër ci kanamu ci digganteem ak boroom subhaanahu wa taala, muy jikko yu ñaaw yi ak yu nëbb yi ak yi feeñ. Foofu bu fi sayxu bi doxeek murit ba fóot ko, tarbiyaa ngi noonu. Ndab nag buñ ko raxasee ba mu set danañu ko duy.
Foofu fi lañ koy taxliyaa. Moo tax mu ne woon zaalisuha fi zikri aadaabin maa fadailin mis kullaha tantafia. Foofu fi lañ koy solale mbubbum makaarimul axlaaq wa libaasu taqwa dalika xayrun jooju alquran di wax. Jikko yu rafet yi daal di nekk ci moom, leeru Yàlla daal di feeñ ci moom. Mu jàll ci am tawfeex yi mën a ràngoo martaba yi ak darajaat yi. Foofu fépp nag sayox bi balay départ ak yow, noonu mën a ko misaale ci sëriñ bi bi ñuy xettilee ba dellusiwaat ba xamal ñu suñ imaan, islaam, ihsaan, dafa ñoo woowaat ci himma muy yitte. Ndax loolu mooy yoon wi nga xam ne ci lay jaar ak ñun nag ngir yóbbu ñu ci. Ndax léegi dafa mel ni jur goo xam ne dafa réer borom, bim ñu indee ba indi ñu daf ñoo dajalewaat ngir jébbalaat ñu sunu borom. Fi muy jaar ak ñun ngir delloo ñu ci Yàlla nag mooy yoon woowu, yoon wi mu ci ubbi woon te ubbi ko ci ndigalul sunu borom, mu jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Loolu moom mooy himma. Himma mooy yitte, tënku ci ñeenti mbir. Bi ci njëkk mooy an niyatu, muy am yéene ci jege Yàlla ak am ngërëmam. Bi ci des mooy iraada, mooy nam ma jege Yàlla, nam ma am ngërëmam. Bi ko ñetteel mooy azmu, mooy dogu ci jege sunu borom ak am ngërëmam. Bi ko ñeenteel mooy hadaf, mooy Yàlla rek di objectif bi nga xam ne moo la tax a jóg. Ñeent yooyu boo ko boolee mooy himma. Iraada suñ ko waxee day dellu ci an niyatu, buñ ko waxee day dellu ci xol. Yéene jege Yàlla ak am ngërëmam mbirum xol la. Bu feesee xol bi dell ba génn ba fees dell xel mi nag, day daal taxaw ci iraadatu. Yéene na ko waaye nammeel gi tam mat na sëkk, ndax moo fees dell ak xelam, fees dell xolam. Su boobaa am nga niyatu, am nga iraadatu. Waaye dafay laaj tam azmu, mooy loolu nga yéene te nam ma koo am, dogu gi ngay def ngir man koo am. Dafa misaaloo ne ki nga xam ne daf ne dafa bëgg a bay nawetu ren daal am naa ci yéene, fas na ci xolam buñ ci eggee mu bay, kooku am na ak niya. Buñ nee ba nawet bi jege nit ñi di ruuj, ñu gis ko mu daal di dem ca toolam daal koy ruuj ba mu set. Ah, buñ dikkee dañ naan kii moom am na iraadatu nag, caaxaanut, namm naa bay, yéene woon naa bay, waaye koo gis xam ne namm naa bay. Su bët sébbee mu jël aw jiwam suul ko ci suuf, ñibbi toog, ñu xam ne nag azmu dikk na, dogu na nag ngir bay. Waaye objectif bi nag mooy mbay rekk yitteem. Saa bu xëyee ma nga ca tool ya, amul benn événement boo xam ne dana ko tee xëy. Benn itt rekk la am, muy toolam boobu, ndax meññet la soxla. Waaye meññet ma muy wër te bëgg ko ba tax muy bay du meññet muy sax fii, waaye meññet la moo xam ne ma ngay lawe foofee ca sajaratu Tuuba. Meññent mooma la soxla, moomu moo ko taxoon di ji ak a ruuj. Loolu mooy murit bi nga xam ne am na himma. Himma boobu nag ci lu ñu Seex Ahmadul Xadim njëkk a woo, ndax mooy tax ñu mën a dem, ndax yooyu bu amul nit ki du dem. Ci lu ubbee yoon woowu daal ciy jaarale mboolem murit ya nga xam ne ay muridu saadix lañu woon, bëggoon Yàlla te namoon na dem ci seen borom subhaanahu wa taala. Jaar ak ñoom ci yoonu jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, tarbiya leen ci seeni bakkan, tarqiya leen ci seeni ruu, nandal leen ci géeji xam-xami sun borom yi subhaanahu wa taala, muy xam-xamu mahrifa bu set. Ndax ni ko Seex Muhammadul Fadil waxe léegi, Seex Ahmadul Xadim tasawuf bi mu ñu andil tasawuf la boo xam ne alquran la ak sunna. Mooy tasawuf bi nga xam ne moom la imaamul Ghazali yoroon, mooy tasawuf bi nga xam ne Abdul Wahab Ash-Sha'rani moom la yoroon, mooy tasawuf bi nga xam ne Xasanul Basri moom la doon dund. Tasawuf la boo xam ne mooy sellal, sax ci jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla, dox jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala. Bañ demee ba di naan ci leeri suñu borom yooyu nga xam ne leeri xam-xam la, foofa dafa bari nit Yàlla yu fa wuute. Lu tax ma ne sëriñ bi tasawuf bi mu ñu andiloon mooy bu mel ne bi imaamul Ghazali andi woon ak ñu mel na ñoom.
Ñoom mësuñoo def Yàlla muy lépp di ñépp di fépp. Ndaka jekk jenn Yàlla rekk lañ façon, jenn Yàlla képp lañ doon jaamu. Ibnul Arabi, Xalaaj ak ñeneen ak ñeneen, dëgg la ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ doon bëgg Yàlla rek yitteelu leen, ñu doon jaamu Yàlla di sàbbaal Yàlla, doon jox jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye ci jamono da cee bari ñoo xam ne niñ naan am ab sayxu te yem ci loxoom dëgg, daa amoon ñoo xam ne doon nañ dox ci Yàlla te amuñu woon loolu. Jamono boobu daal di nga dégg ko am nangami sëriñ, ndax da ngay nekk ci kenn ba yàgg rek nga defee ne sax yaa ko raw, daal di dem ci keneen. Maanaam am sayxu bu mat lim doon te yem ci ay loxoom, am na jamono yooyu yombutoon te teewutoon mbooloo bëgg Yàlla nekk ci jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla rek di dem. Loolu nag dana tax am na bunt yoo xam ne bu tàmbalee ubbiku ci seen xel ak seen xol duñ mën a tàqale mbir yi. Ba tax am ñoo xam ne bi naasut bi ubbikoo mulku bi rek, biñ ko gisee ba gis malakut bi rek, daanaka foofu lañ amee ak jaxasoo. Biñ nekkee ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, seen xol di gën di set, seen ruu di gën di dund, mbir yi di gën di set ñoom ba am kasul mulkiya bii ba gis àdduna muy noonu ko ku sell ke waxoon, àdduna lépp dépp xëccoo, kenn ku ne daw jëm ci moom dara. Foofu boo fi nekkee ba gis nit ñi xëccoo mbir yi, day mel ne gisutoo ay nit, waaye day mel ne ab documentaire ngay seetaan boo xam ne ay farisa ci nekk ak zayaat. Day mel ne maanaam rabi àll yi ngay seetaan ñuy fàddante. Nga gis doomu aadama yi ni ñuy xëccoo àdduna bi, kenn ku nekk ni muy xintewoo moom dara, lépp ñu def ko seen moomeeli bopp. Mulku boobu biñ doxee ñoom ba gis ko, loolu di taxawaay bu rafet ngir ki dox ci Yàlla gis ko, xam ne àdduna lii rek la. Te suñ borom junjoon na ko ci bi mu ne i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad. Daf ne woon ka masali xaysin ajabal kufaaru nabaatuhu suma yahiju fa taraahu musfaran suma yakunu utaaman te wa fil aaxirati asaabun shadid. Ñoom gis nañ ko. Biñ demee ba mu yàgg nag, ba tey malakutu suflaa boobu ñëwaat, ñu gis ne kat lii kat nit ñi ngi koy xëccoo, waaye du seenu moomeel, moomeel ak suñ borooma, malakutullaahi la. Ba seen xol nangu loolu ba jàpp ko, bañ xam ne Yàlla moom ñëpp, moom lépp, moom fépp, muy taxawaay bu rafet. Waaye nag mulku rek la, malakutullaahi la, lépp moomeelu Yàlla la, waaye mulku bii rek la nag. Ñu mën a gindiku foofu nag ba mën a xam ne am na beneen malakutu samaawaati wal ardi boo xam ne mooy juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi sunu borom subhaanahu wa taala di wax ci alquran, te loola di leneen loo xam ne ci ruu la ko Yàlla bind, du màdda. Loolee mooy ña nga xam ne ñi Yàlla tànn ñoo war a tiinaat dox jëm foofa. Ñoom dañoo far ubbi ko ci mulku bi, ndax malakut bi diñ ko defee malakutullaahi daa mujj ñu gindiwaat leen ci ne malakut boobu mooy Yàlla. Foofu fi lañ daal di tàmbalee, fi lañ wuuteeg lool ña nga xam ne ñoom ñoo dem ca kaw. Ndax léegi malakutullaahi waxatuñ ko, laahu amatu fa, léegi dañ malakut bi, kawnu bi ci boppam mooy Yàlla. Biñ defee kawnu bi muy Yàlla nag, ci lañ ne ñëpp Yàlla lañ, fépp Yàlla la. Mu daal di nekkoon Yàlla Yàlla, nga xam ne daal lépp Yàlla la, fépp Yàlla la. Foofu nag ko fi taxaw da ngay wuuteeg Imaamul Ghazali ca lam façon, wuuteeg si Ahmadul Bamba ca lam façon. Ñoom jenn Yàlla rek lañ mas a am, ñëpp du Yàlla, fépp du Yàlla. Yàlla yu bari sax daf ñoo arrangé wul. A arbaabun mutafarrixoon xayrun amillaahu alwaahidul qahaar. Sun borom nee ndax Yàlla yu bari yi moo gën wala jenn Yàlla képp ju not ñëpp moo gën? Jenn Yàlla képp ju not ñëpp moom la xel nangutu moo gën. Nga nekk rek ci genn moomeel, kenn képp moom la ngay dox ci coobareem. Waaye lépp di Yàlla, ñëpp di Yàlla, loolu su boobaa ni ko sëriñ bi waxee woon rek, asmaawu yëpp dañuy rot, dootu taxaw. Ndax bu lépp dee Yàlla kon xaaliq amatut, kon Yàlla bindul dara, ndax lépp Yàlla la. Kon sax raxmaan amatut, ku Yàlla yërëm, comme lépp Yàlla la, Yàlla kan la yërëm? Kon day mel ni turu raxmaan sax amatut, wahaab amatut, latif amatut. Ndax léegi loo ci tudd rek comme nee nañ mooy Yàlla léegi, kon Yàlla kan lay yërëm ak kan lay ñeewante? Kon sax du nekk jabbaar, du nekk qahaar, ndax kan lay not comme ñëpp ay Yàlla. Kon tasawuf boobu du bi ñu Cheikh Ahmadul Xadim andil. Moom lim indi mooy jenn Yàlla képp junot ñëpp, te loolu la ñu jàngal.
Mulk bii ñoom xam nañ ko, waaye dañ ne malakuutullaahi la, moomeelug Yàlla la. Ñi jàpp ne lépp Yàlla it, bi ñu defee mulk bii muy Yàlla, da leen yóbbu ci léegi kon dara da kenn moomu fi dara. Kenn moomu fi dara jooju nag daal di jur yàqu-yàqu yu baree baree bare ci seen biir. Ndax léegi kon boo jëlee alali jàmbur du mujj fenn. Boroom nag xamu ko, waaye yow mi ko jël xam nga ko, man xam naa ne du mujj fenn, kon naa ko jël. Soxna si jàmbur sax boo ci demee daal di ne du mujj fenn ndax Yàllaa ko def. Nga xam ne yow toujours li ngay dalal sa xel mooy yow loolu xam-xam la boo xam ne jàpp nga ne dëgg la, donte kii ngay jëflanteel xamu ko, yow xam nga ko. Ndax léegi comme lépp Yàlla la, fépp Yàlla la, mooy léegi kon loo def Yàllaay def, te Yàlla kenn du ko mëgal. Ci ngay gisee ne kon defe nga ne kaasub sàngara mën nga koo naan, ku dul sa soxna mën nga koo jege, alali jàmbur mën nga koo jël, di ko dund def ko ab xaqiiqa, te fekk du dëgg. Loolu ci la lu bari di yàqoo, ñooy koy tudde sañ-sañ te du sañ-sañ. Lii malakuutullaahi la, moomeelu Yàlla la goo xam ne suflaa am na ulya, am na malakuutu samaawaati wal ardi boo xam ne bët du ko gis ndax ci ruu la ko Yàlla bind. Kasfu ak fatx moo la ci dugal. Waaye li ngay sa bët bi lu mu dal rek màdd la, dalaa sori rek. Boo génnoon biddiw boo gis lu mu sori sori, soo amoon mooy lu ci yóbbu mën ngaa dem ba cëppilu ci kaw, màdd la. Loo mën a dem bu dut ci baaraam lay doon. Lépp lu sa bët dal ci kaw ak suuf, Yàlla moo cay xaaliqu, moo cay baaréew, moo cay musawwir. Dara du ci Yàlla. Moomeelu Yàlla la goo xam ne coobare Yàlla moo cay dox. Képp ku lu dugal ci yëg-yëgub doon nga dara ci Yàlla, alag na la. Te loolu mënta nekk boo ak jëfandikoo sa xel sax war koo xam nan ngay nekk Yàlla, nan la lépp di nekk Yàlla. Amal yitte rek xam ne baax nga ndax doon nga góorgóorlu ba egg foofu, waaye gënal nga góor gënal a góorgóorlu ngir romb foofu. Sun borom lum ñu xibaar rek dëgg la, te daf ñoo xibaar yeneen i mbir yu bokkut ak yii nii. Aalimul xaybi wa shahaada, shahaada fii shahaada la, aalamu shahaada la, waaye am na aalimul xayb. Foofa sa ruu fa dëkkoon te moo fa mën a gis, moo fa mën a dem. Góor-góorul ngir nga tàqale sa ruu ak sa bakkan ba mu jotaat boppam, jotug mën a yëg, mën a xam. Waaye bul jàppee rek kawnu bi muy Yàlla. Lii benn planète rek la ci moomeelu Yàlla la, benn tomb bu ndaw la ci moomeelu suñu borom gi. Google képp boo ko tàppee mu wan la yeneen monde yu ëpp àdduna yoo xam ne da ngay xam ne lii fii benn tomb la ci moomeelu suñu borom gi subhaanahu wa taala. Yaa ngi gis yeneen mbir yoo xam ne xamoo lu ci Yàlla denc, xamoo lu ci suñu borom denc. Ndax fii ñu nekk ñun am na yun lu ne ci yeneen yoo xam ne lii fii ñu nekk ump nañu, ump na leen. Monde bii ñu ne am na ñu ump, te gis nga li fi nekk lépp ci ay réew ak liñ fi amal lépp. Te am na ñoo xam ne bul bi buñ ko gisee ci Google bi noonu mu mel, am na mbindee fi Yàlla sàkk ñoo xam noonu lañ ko gisee te xamul lu ci Yàlla def. Kon leneen li ngay gis bul xam lu ci Yàlla def, waaye loolu lépp moomeelu Yàlla la. Moo tax mu ne rabbul alamin. Fi mu ne alamin boo ko déggee mooy mboolem planète Yàllaa leen moo alamin. Lii nag benn aalam képp la ci moomeelu Yàlla gi. Nga bëgg sax ne yow kon léegi moom mooy Yàlla, déedéet. Góor-góorul nga jéem a gën a wut sayxu boo xam ne dafay yéeg ak yow. Xamal ne ba tey yaa ngi ci suuf, li ngay gis lépp mulku la, waaye nag malakutullaahi la, moomeel ak suñu borom la subhaanahu wa taala. Gindiku nga ba xam ne du moomeelu nit ñi, nit ñaa ngi ci ngërti ngërti, waaye gis nga kenn ku ne lu mu yilif lu mu bari bari day xëy rek yëlëb ci loxoom dem ci kaw suuf, kon moomul dara. Nga daal di gindiku foofu ba nga xam ne yow àdduna léegi loo ci am mu doy la, am nga zuhdu. Waaye nag xool nga ko bëtub lépp moomeel ak suñu borom la, moo ko bind coobareem di ci dox. Waaye nga xam ne Yàlla nag laneen la, te samaawaat sab yim lay wax tam laneen la, te ba tey yoon wi la ci yóbbu mooy wi nga jaaroon ba am kusoofaat yi. Kon bul wàññi ko te bul taxaw, góor-góorul nga jàll. Su fekkee da nga amut sa yox bu mën a jàll ak yow foofu, nga wut ko te dem. Am na koo xam ne ci piste bi rek la mën a daw ak yow, waaye nag li ngay daw ci piste bu jeexee rek da ngaa war a yéeg. Soo amut ku la yéegal da nga koy wut, nga jéem a góorgóorlu ngir nga yéeg. Yoon woowu mooy yoon wi Seex Ahmadul Xadim nekkoon, ci la tegoon murid saarix yi àndoon ak moom, balañ am ci Yàlla ñu am ko ci. Waaye du xam-xam yii ñuy wax nii, déedéet. Kon loolu mooy li nga xam ne dañ cee war a góorgóorlu bu baax. Tasawuf boobu bi mu fi jógee itam njabootam gi fi nekk gépp ci lañu dox, ci lañu yar seenu njaboot.
Mboolem njabootam gi fi ñëw ginnaawam, li ko tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Mourtada, ñoom ñëpp ci loolu la ñu nekkoon: iman, islaam, ihsaan ak jenn Yàlla képp ju ñu wéetal te di ko jaamu. Ba nit ñi wane ginnaaw, seen sët yi fi nekk tam wuutu ko fit, ci loolu képp la ñu nekk. Ku ci xool Cheikh Mahamadul Muntaxa daa ciy gis lu leer nañ. Gis ngeen ni mu ubbee bunt ci xam ak jëfe, te lépp tënku ci liimaan, lislaam, lihsaan. Loolu mooy li Cheikh Ahmadul Xadim nekkoon. Ni ko Cheikh Mahamadou Fadal waxe, loolu nag kenn mënu cee ñàkk a dund ci koo xam ne bëgg na digganteem ak boroom yéwén, bëgg na digganteem ak nit ñi itam yéwén, du tooñ te duñu ko tooñ, ba noppi mu mën a jariñ ci boroomam. Am na geneen wet goo xam ne dañuy dalaat ci suñu biir, xaj na mën naa tege ci suñu xër gu ëpp wala suñu ñàkk xam. Mooy ñun nit léeg-léeg ñu dem ba mel ne kuy wàcc li ñu sëriñ bi jàngaloon ci imaan, islaam, ihsaan. Muy léeg-léeg nga gis ñoo xam ne danañ dem ba seen xër gu ëpp wala seenu ñàkk xam yóbbu leen ci Yàlla ji ñu Seex Ahmadul Xadim doon jàngal, dañ koy wàcc daal ne sëriñ bi moom mooy Yàlla. Loolu it bokkut ci li ñu sëriñ bi jàngal. Téere, ay téere la ñuy defal ngir jàngal ñu tawxiid. Ay téere yu bari la taalif ngir jàngal ñu Yàlla mi ñu bind te moom ñu. Tàmbalee ko ci jëmmi boppam, fu mu waxee rek ne man maay Abdullahi. Mboolem téere yi bind, départ bi rek day wane ne moom Abdullahi la. Tazawudu sixaar bi ngay tàmbalee, yaqulu Abdullahi la wax, kii wax mooy Abdullahi. Waaw. Jaalibatul maraqib, yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu. Fu muy waxee rek Abdullahi lay wax, ba noppi jàngal ñu Yàlla moomu, yar ñu ci ñu doon ab jaamam te di ko jaamu. Kon nag ñu nit wax dëgg, bu ñu suñu xërit yóbbu ci def ko muy Yàlla. Cër boo ko jox nag bu dul Yàlla, yàlloo na ko ba yàlloo lu ko ëpp, ndax jëf na ci Yàlla lu toll noonu. Waaye nag bu ñu xër ba di ko jàppe moo loo xam ne moom ci boppam bëggul ñu jàppe ko noonu te digaluñu ñu jàppe ko noonu. Jamono yi ci ginnaaw am na ku ma doon laaj ab laaj boo xam ne ab son la bu mu dégg ku ciy waxtaan xaj na ci sëriñ bi, mu yónnee ma ko ne dafa ci waxtaan bi daf ko diglu, waaye daal da ci day leerlu ba xam daal ndax am na ci yu ko jaaxal lool. Bi ma ko yónnee sax am na lu mat 5 fan tontu ma ko, waaye booba it fàttiwuma ko woon, damaa xawoon a jotadi rek. Bi ma ci jibloo nag ma woo ko leeral ko, wax ko de ko waxtaan wi déglu nañu lépp ci njëlbeen gi ba ci mujjantal gi, waaye nag bari na ci loo xam ne gëm naa ko, gëm naa ne sëriñ bi moo ko wax, donte ko ëmb ci lu ma leer, waaye sama xol nangu na ko. Waaye nag am na ci loo xam ne moom sama xol nanguwu ko, gëmuma ko, donte ko sax xawma dëgg la am déet. Ma ne ko waaye nag am na ci loo xam ne moom xam naa ne wérut, am na ci loo xam ne moom sikk sàkkuwuma ko, damaa xam ne wérut. Bokk na ca la nga xam ne dama jàpp, damaa xam ne wérut, mooy fi mu waxee ne sëriñ bi, te ni ma koy nettalee rek moom mooy ni mu ko waxee woon, du ma ko yokk. Daa wax ne sëñ bi am na bis ñu yónni ci moom ak gone, gone gu ñu yónni ci sëñ bi. Foofu rek mënoon nañ fee taxaw, ndax sëñ bi mag sax daanaka yombutoon mu mën a wax ak sëñ bi, waxuma la ak gone. Sëñ bi boo ci daan bëgg dem sax dañ lay yee ci ni nga war a waxee ak moom, ndax wax ju gudd bëgg ko. Su ngeen nuyoo rek da ngay teel a wax yitte ji, xamle sa bopp, mu tontu la. Waaye ñu ne am gone guñ yónni ci sëñ bi, daa ci boole ne ba mu jubee kees ga daal di dégg am riir, am riir nga xam ne loolu faaw ñu kii ko, ñu xaw koo réyal. Am riir la dégg. Bi mu déggee am riir nee na daa yër, yërndu foofi teggi néew fi ci yër. Waaye ba tey sax mën naa la wax ne kër sëriñ bi niñ ko doon liggéeyee, maanaam yër fa yombutoon, yër nii di xool bën bën boo yër yombutoon ci façon bi ñu ko doon liggéeyee. Waaye nee na daa yër gis sëñ bi di baagante ci ñetti pax. Bët itam boo yëree muy gis espace bu yaatu ba ñetti pax ngay gis ku koy dox ak dikk, loolu yaatu na. Nee na sëñ baa ngi baagante ci ñetti pax naan bind mbind mi, bind dënd bi, bind sa bopp, jaar fu sew wàcc ci dënd bi te yàqul ci sa ngóor gi dara. Nga xam ne foofu boo taxawee ci benn point rek muy sëñ bi nee na bind sa bopp. Bind sa bopp noo koy defee bu fekkee nekkagoo nooy nekkale? Maanaam xissa bi dafa xam-xamewul nii sax, booy créer dara sax nga xam-xamee ko ba mu xaw a naqaree wedd, waaye daa xam-xamewul. Bu ñu lay jàngal tawhiid dañ lay wax ne la Yàlla kenn sëkk ko, sëkkul boppam. Loolu dañ ko wax ngir protéger azaliyun abadiyun. Dañ ne la Yàlla tàmbaliwut fenn, yëmul fenn.
Yàlla buñ ko sàkkee rek fañ ko sàkkee la tàmbalee, bu sàkkee boppam tam foofee mu sàkkee boppam la tàmbalee. Waaye boo nee bind sa bopp, mais bi ngay bind sa bopp kay bu fekkee nekk nga nooy bind sa bopp, te su fekkee nekkoo mënoo ñàkk nekk di nekkal. Maanaam loolu rek, maanaam dara tam buñ déggee dara di ci jëfandikoo suñu xel daf ciy am solo lool. Waaw, maanaam bind mbind mi xam nañ ko, mënees naa bind dénd bi sax xaw naa diis, waaye bind sa bopp nag moom loolu xam-xami wut xel nanguwu ko. Waaw, beneen bi ci des ci yi nga xam ne xam naa ne mënta wér, dafa ne Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu dafa ñëw ci biir kër Cheikh Ahmadul Khadim, ñëw ci keesug sëriñ bi, noonu la ko waxee, indi fa mbaxana ak ay dàll ak aw yat ak i dem joor. Dem joor mooy ay loolu ngeen xam, dem joor ñam wu rees génn. Daane bi mu ko ne teg ko ci keesu sëriñ bi, sëriñ bi di génn dem ci jàkk ji daal ci yem ne ana ko def lii, ñu ne ko Ibra Fall. Sëñ bi julli ji ñëw wàññi ko ne woo leen ku mu ñëw wax lu tax mu def ko. Nee na Cheikh Ibrahima Fall ñëw daal di joxañ dàll yi, daal di ne damaa wax ne ku fi sol lii, daal di joxañ mbaxana mi baa nga sol fi lii muy mbaxana mi, daal di joxañ yat bi ne danaa ko dóor kii, joxañ dem àll yi ne ba mu génnee lii, daal di naw loolu, daal di ne sëñ bi gis nga ni mu jàngaleeg taalibe te waxut déedéet. Cheikh Ibrahima Fall ci taalibeem ku ko xam xam ne du jël ay dem àll du jëm ak moom kër Sëñ Tuubaa, munta nekk. Da koy fekk lu jege kër ga mu sànni ko ca àll ba, waaye du ko ŋàbb jëm ak moom biir kër Cheikhul Khadim. Dafa am loo xam ne saa bu ñu ko waxee rek teg ko ci taabal ji, jëfandikoo sa xel nga xool ko. Loolu dafa sax ku may Seex Ibra teggin sax doo ko nettali lool. Waaw, jël ay nangam dugg keesu Seexul Xadim, déedéet. Fi ne dañoo xamul sax, waaye même Seex Ibrahima Fall mii kii ni ko ni leeru sëñ bi ganne woon, bu ko jegee mu amul sago ci sëñ bi ba jegee ko am équilibre mën a wax ak def yenn yi mënu ko woon. Daanaka sax lee day ànd ak nit ngir li sëñ bi wax ñu mën ko koo leeral. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu jëf na ci Seexul Xadim loo xam ne mën na koo may lu ne, loo xam ne jërul ñu ko ci yokkal dara ngir ñu gën koo gëm, déedéet. Koo xam ne njëkkoo ci sëriñ bi te fuñ tudd sëriñ bi tudd la baa bu la tudd tam xel dem ci yow, kooku loolu doy na, jërut di créer dara ngir ñu gën koo gëm. Dañ koo daa def mbir yuñ yu doy sëkk yuñ ko gëmee, daa def mbir yu doy sëkk yu ko jox daraja ci Seexul Xadim, loo xam ne laajut di yokk leneen. Sëriñ Tuubaa it noonu laajul di ñu yokkal dara ngir ñu gën koo gëm, dañ koo gëm fi gëm yem. Fi mu ne sëñ bi mënee su koo bëgg bëgg gu ndaw nii, maanaam da nga koy bañ baa nga bëgg ko ba mu sës, waaye mënoo cee bëgg tuuti nii. Bu bëgg xasee am da ngay li nga yor ci bëgg moom da ciy jeex, baa nga xam ne bëggoo ko. Waaw, te maanaam julli géej gi rek doy na ci ñoom, doy nañu ñun ci karaama gu doy sëkk goo xam ne jërul ñu ñuy keryal ma leen mbir ñu ngir ñu gën a gëm. Dafa def yu doy sëkk yu fees dell ci ñu gëm ko. Xam-xama xissa doquma ko ndax léeg-léeg am xissa yu wér, waaye nag xissa nañ xam ne xissa la ba day jar léeg-léeg xool xissa moom léeg da nga ko xool léeg-léeg méngale ko njàngaleem sëriñ bi ba xam. Su ko defee yow mi jotub xissa it bala nga koo joxee nga laaj kon ñi xam ñu xoolal la xissa bi ba xam, soo ko wóoluwul nga waaw, ndax bind na lu doy sëkkit luñ mën a xam. Kon foofu li ma ci jublu rek mooy di suñ digganteeg sëriñ bi itam buñ ko dugal fu mu waxul ñu dugal ko fa. Moom Abdullahi la ñu wax wa xaadimu rasulillahi, mooy jaamu bi yàlla la buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu doy na sëkk ndam, doy na sëkk daraja, doy na sëkk ak yëkkatiku. Waaw, kon bu ñu xër ba dugg fu ñu warta dugg wala ñuy wax lu ñu warta wax, nañu yem rek ci doon ay jullit yu jébbal suñu bopp yàlla, gëm yàlla tey jëfe ndigalam, waaye doon ay muridu saadix yoo am ihsaan di sellal, sax ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, te lépp lu dëppuwut ak njàngaleem sëriñ bi ñu di ko moytu ni ko wax baa ñu di ko jëf. Loolu bokk na ci li ma ci bëgg a dolli ci mujjantal gi. Kon li ma jublu wane rek ci li nga xam ne Cheikh Mahamadou Fadal doon nañu ko andil ci tasawuf Cheikh Ahmadul Khadim, mooy wane ne tasawuf bu set la ñu andil boo xam ne alquran ak sunna rek la, ëppaluñ ci yàlla, ñoom ëppaluñ ci yàlla benn yoon. Ñooñu nga xam ne dañ daan ëppal ci yàlla da ci wax lu bari sax, daanaka doo dégg sëñ bi tudd ba cité leen, doo dégg mu tudd ci kenn, doo dégg mu tudd kenn ci ñooñu, defu leen woon référence. Ay imaamul Ghazali ngay dégg mu tudd leen wala ñu mel na ñoom.
Kon moom tasawuf boobu la yor. Ku yor beneen tasawuf bu ci tudd sëriñ bi, mooy lim bind itam, mooy lim yaroon ñi yaroo ci keppaaram itam. Soo xoolee ñeneen ñi yor leneen ñëpp faneen lañ ko jële. Ku yor leneen lu dul loolu faneen nga ko jële. Su la neexee nag mën nga ko indil cosaan ci sëñ bi, waaye boo du wér, ndax sëñ bi lim nekkoon rek moo nekkoon ay waxam, te loolu rek ci la yaroon ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare, di jéggalu bu baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala jotaay bi lépp mu def ko leer ak ngërëm. Di ñaan sëriñ Mbàkke Abdullahi, suñu sëriñ, suñu wasila, ki ñu doxale suñu digganteeg suñu borom, suñu borom subhaanahu wa taala may ko mu dund lu ko soob ci kaw suuf, ba lim yéene ci liggéeyal ko Cheikh Ahmadul Xadim, am yéene ci liggéeyal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sun li fas ko yéene liggéeyal suñu borom itam, suñu borom may ko mu def ci lu kawe ak njortam te ñu ànd ko ak moom.
Ak dëgg la ñuy woote akub njub. Waa asamaan xam nañu ko, waa suuf xam nañ ko.